Farba Ngom ma nga ca pôle judiciaire financier, Assane. Dem na wuy ji, waaye ñu fàttaliwaale Tahirou Sarr tey ji lañ ko convoqué woon. Ñu jàpp ne Farba dañoo dem war koo laaj ay laaj ba ca tontoo jombul ne bu leen tegalee leer nañ dañ koy bàyyi mu ñibbi këram. Waaye nag li ma jaaxal mooy ay militant am ak ay militantam daal ñi ngi toog fas yéenee nee nañu xeex. Ndax daal soutenir gi daal bañuñ ci ba dem toogaanu ci buntu fañ koy woo. Te lu nekk mën na caa xew ndax daf mel ñoom daal jekk nañ. Lu tax nag ñu woo Farba ñu ànd ak ñoom ni pare nañu pour xeex daal, loolu jaaxal na ma.
Waa am na solo son bu Farba moom li mu def mooy yëfi citoyen am réew it des koy teg si yoon. Ndax ñit buñ gisee ni at am na loo xamante ni lu war a leer la, ñu ni lii nañ ko leeral, waaye bokk na si Farba, bokk na si ñi ñu ko war a leeral, ñu woo ko ne ko kaay leeral ñu. Farba dem wuy ji leen pour war leen a leeralal si kàttanu sunu borom. Mais Farba moom ak lu man di xew day ñibbi këram.
Tey.
Waaw.
Incha allah.
Incha allah day ñibbi këram. Bu leeree Bu lëndëmee day ñibbi këram.
xibaar yooyu nga am. Pourquoi?
Waaw, ndax fee ñu koy digloo, fee moom dañ koy diglu léegi ñu kii ñu jël rapport yi jàllale waat ko feneen, après moom mu ñibbi. Bu fekkee kii ñu ñëwaat ba muy kii, ndax doonut loo xamante ni benn fan lañ koy régler. Waaw, lii ay procédure la boo xamante ni ay dem ak a ñëw da ci am, di dem ak a ñëw da ci am, bañ ni ah.
Xam-xam ngay wax wala kër ga noonu lay doxee?
Xam-xam.
Wala normalement?
Xam-xam la.
Ah, du normalement.
Normalement, waaye xam-xam normalement mënu ci ñàkk. Normalement dafa war a dem.
Non, Assane. Kon ñoom fee amuñu droit tey kenn.
Waaw.
Lu tax ñu am droit kon woote?
Waaw, am nañ droit woote, mais buñ noppee dañuy jébbale liñ maanaam liñ am si Farba, dañ koy jébbal ki ñu ko war a jébbal.
Mais Farba tey day ñibbi.
Waaw.
Bu leeree bu lëndëmee.
Normalement.
Eh déet, amul normalement. Luy normalement?
Li ma la wax nii kay normalement.
Non, faaw nga jox ma benn.
Waa jàppal ci loolu rek. Kon daal ñu ngi koy xaarandi incha allah.
Non, xaaral Assane, bul ma bëlëf. Farba lu mën a xew tey jii day ñibbi këram.
Waaw.
Ah kon kay alhamdulilah.
Day ñibbi, waaw. Ñu continuer liggéey bi. Ndax liggéey bi doonut liggéey bi benn fan. Doonut it loo xamante ni ginnaaw ay tuuma la leeragut, mënuñu koo jàpp téye ko garda bi ko continuer seen liggéey, loolu mënut a ne. Dañ koy woo diglu ko, bu ñëwee ba ay ngoon affaire yi bu paree wala guddi, ñu ne ko demal ñibbi, bu subaa nga ñëwaat. Wala ñu continuer seen kii ba mu sotti daal. Bu sottee nag, bu fekkee ni liñ ko doon tuumaal dara amu ci, alhamdulilahi rabbi alamina. Mu continuer nekkaat si yëfam, mook ay mbokkam ak xaritam, nekkaat ensemble taxawu fa askan wi. Bu dee nag loola am na la sa taqeet, ñu ne ko lii da nga see taqee, bu ko mënee lijjanti mu lijjanti ko, ñu continuer waat sunum réew.
Tahirou Sarr tey lañ ko woowaale, wala sax bala ñoo dem Tahirou Sarr, noo gisee militant yi taxaw moom mel ni seenu ñooñ seen waaji dañ koy téye tey. Ndax joxe nañu rendez-vous tey jii ginnaaw conférence de presse su état bi. Li ñuy leeral nee nañ dañuy wax.
Waaw, militant yi moom li leen war rek lañ def. Waaw, li leen war moom lañ def mooy gunge ki nga xamante ni moom lañ am àndal muy seen leader, ñu gunge ko ba foofa, nañ continuer di ko gunge rek, jàppale ko.
D'accord. Tahirou.
Waaw, Tahirou dañ ko moom mi ngi si biir wala mi ngi si biti?
Tey jii dañ ko woo.
Bokkut ak kañ téye fee.
Kan lañ téye?
Amul kuñ njëkk a téye ku nekkoon aéroport, man kooku dama koy jaawale kii rek.
Kan la?
Ay Samuel.
Na bokkul ak Samuel.
Ah, bokkut ak Samuel.
Tahirou dañ ko
waaw, baax na, moom it na dem wuy ji rek. Incha allah ñu ngi leen di diglu fii ak si kanam.
D'accord. Alaaji, daf mel ni tey jii la ñuy xaarandi incha allah. Assane nag joxe na xibaar bu am solo, muy Farba lu mën a xew tey jii day ñibbi këram. Incha allah buñ ko soxlee woowaat ko, ndax ñee ko woo amuñu capacité téye kenn, dañ lay woo laaj rek jébbale dossier yi.
Loolu moom ay mbiram la, man waxuma ci loolu dara. Wax Ndax xaw ma ci dara.
Ah déet.
Wax dëgg Fa Yàlla loolu ma mais wax dëgg fa Yàlla lu ma xamul dara kañ du ma ci wax, moom mi ci xam dara wax loolu.
Ah déet.
Loolu kañ nañ ko doy loolu rek. Xam nga sooy bu mbooloo yi léeg-léeg mën na la avantager, mais léeg-léeg mën na la désavantager. Mbooloo yi lay gunge. Parce que li tax mbooloo yi bu ñu woowee nit, fi mu toll nii fal ba dañuy déglu, waaye am na ñuy déglu mbooloo ma.
Effectivement, waaw.
Ñaari côté yëpp dafa am.
Xam naa li nga.
Parce que gis nga ci mbooloo yi, dana am ñu ñëw, dana am ñu ñëwut. Ñi ñëwut ña ca mbooloo ma ñooy wax ne diw waroon na fee teew te teewu fi. Te pourtant diw li mu seq ak Farba ñu am gaa yi ña ngay wax fi mu toll nii. Waa dañuy waxtaan. Gaa yi ginnaaw dëj rek la ñuy wax, xuma laak mbooloo yi buñ fa toogee. Te ci biir mbooloo yooyu am na ñoo xamante ni bii dañuy ñëw déglu si mbooloo ma.
Déglu pour
lu ñuy wax.
Dégg naa la.
Yaa ngi dégg? Diw a ngi nele, waaw diw xamoon naa ne dina ñëw. Waaw diw dafa ñemee bañ a ñëw.
Diw nii ak naa. Waaw, diw mook sa waay kii ak lii de. Diw nii waaw, lu tax diw ñëwut? Ñëwaat diw ñëwut, kooku waroon naa ñëw. Léegi ñooñu ñëpp après ci ñuy wuyu ji la ñuy bokk, parce que fi mu toll enquête ba ma ngay enquête ci biir mbooloo ma nekk foofu. Ah waaw, mbooloo yi doo defe ni mbooloo yi. Am na ñu bari ñoo xam ñu ngi ñëw jege ci mbooloo yi, fekk ne ay kii la ñuy ñëw di déglu si mbooloo mi.
dañuy
Ni ñuy dégloo Farba noonu la ñuy dégloo mbooloo mi. Am na ñuy nettali rek. Loolu danañ ko
Ñu doon am na ñu ne ca mbooloo ma dañuy dégg, kon kay tax nga ñu nopp. Mbooloo ma nee ne seleb alaaj, mbooloo maa ngi mel ni rajo bi fay. Kon am na ñuy déglu mbooloo.
Xam nga Dafa am ñoo xam ne dañuy dégg. Am na ñu ñuy seen tamit ñu ñëw.
Xam naa li Xam naa.
Te am na ay kayit yoo xamante ni bii kii na ñooñu, lu tax ñooñu ñëw. Xam nga moo tax buy mbooloo ñëwee.
Maanaam du mbooloo mi yëpp.
Non, dafa Mbooloo mi am na ñoo xamante ni bii tey ña nga ca mbooloo ma fee.
Mbooloom Farba la.
Yaa ngi dégg? Mais bu ñu sañoon, Farba du ñibbi.
Mais dañuy déglu.
Te ña nga ca mbooloo ma.
Ah, ñooñu ñëpp dañuy kii, waaw, xam naa li nga wax, dégg naa.
Moo tax mbooloo yi nga xamante ni moom ngay gis, la plupart journalistes yi bu ñu demee ba ñëw, liñ la dut nettali ci kaw, liñ dut wax ci kaw moo ëpp li ñuy nettali ci suuf. Li ñuy nettali ci suuf moo ëpp li ñu lay wax ci kaw. Maanaam mën nga gis journaliste bu dem couvrir dégg fa yu garaaw, mais ñemewu koo wax parce que duñ ko wax ci micro.
Déedéet, waaw.
Léegi nag mbooloo yi dafa am ñeneen ñuy ñëw di leen déglu ñoom.
Waaw, ndax des fois nga ñëw di soutenir nit naan non, saa yi nag moo ko def nag de, yàgg naa ko wax bàyyi lii.
Waaw, saa yi yo saa yi mi ngi woon ci ay yeneen kii sax ña
Yàgg naa ko wax Non, mais saa yi bis bi bu ko amuloon ma rus. Mais xam nga rek mënuñoo fee ñàkk a teew.
Dañ cee ñëw jàpp nii rek, mais saa yi wax dëgg fa Yàlla toj na dëkk bi de.
Saa yi dafa kii woon de. Xam nga diw, ah diw saa yi ko mi ngi mel ni néew di suuli néew di jëw néew bi rek, loolu sax day am. Day gis néew bu ñuy suuli saa ñu ne ah saa yi nag
Dégg ñu ne la balaaka yi dañuy ñëw di déglu mbooloo ma lu ñuy wax pour ñu yóbbu.
Waaw.
Mi alkaati yi dañuy utiliser loolu di dañuy yónni ay nit ñu ñëw di déglu mbooloo mi.
Yaa ngi fàttaliku gelewaar bi ñu demee di ko denc.
Waaw.
Paa yi di ko jëw naan ak kii yoon fet li nga ko ba mu demee ca soxna si diw nangam, kii naan ban ko bettee ca diw nangam.
Très bien, loolu la. Moo tax mbooloo yi léeg-léeg nga dem wuy ji cundum ne bu kenn ñëw sax moo gën mbooloo mi.
Waaw.
Waaw.
Ndax ñooñu mën nañ laa man
Parce que mbooloo moom mën nañ laa enfoncer.
Nga dëgg de.
Parce que pareen saay lañu la woo mën na ki, mais la tax ñu woo la, la ñay joxe preuve yeeg yenn kii yu bari, yenn indice yu ñu war a gën a mën a creuser. Mbooloo maa koy joxe.
Mbooloo ma.
Mbooloo mi.
D'accord.
Donc moo tax il faut Ah, mbooloo dafa garaaw de.
Kon ñu moytu mbooloo. Même des fois sax gis ngénteel jàmbur, ay nit ñëw fa di kii, di tuddaat yeneen ak yeneen. Naan saa yi xale bi ma ko kii, xale bi biñ koy tudd ma gisee loxo bi, est-ce que ça
Léeg-léeg nga lebee feneen foo xam ne fii fa nga ngéntee, leb feneen ci lijjanti say affaire, waaye bisu ngénte ba ci la ñeen yow, ah ma diwa ko lebal sax ba yoole la.
Waaw. Sama jabar
Parce que lépp mbooloo ma ñëw rek ñoom ñooy.
Premier sol bi sama jabar ko abal yére bi.
Sama jabar kii abal kii, ah bon, oui, wax ja wax nag ba kii mbooloo yi, moo tax mbooloo yi lu garaaw la.
Ah voilà, ca mbooloo moomu ñu ngi may xamal ni ma dóor nañ fa gaz lacrymogène, tasaaroo nañ.
Tasaaroo nañ. Waaw, xam nga gaz lacrymogène yooyu tamit sooy luy gën a mën a yëngal affaire yi.
Ah.
Am na ñaan naan waaye lii da koo jar, xalal bàyyi kii saa yi jar.
Kon ci waxtu wi daal xam naa ni kon xeex ba ñu bëggoon daal gaz ba tasaaroo nañ. Waaye nag sant Yàlla ndax gars yi bi ñu fi toogee léegi daal su ma juumul gaz ñetti yoon laa fi dégg ñu ni tiire nañ ko. Mooy bi Ousmane Sonko waxoon ne dañ koo xaaj sànni ko gars yi ak bii defe naa bareegul daal, sant Yàlla. Ndax lu bari lay coûter Sénégal ci xaalis, kon boog muy génn lu bari wërta ne.